Mu génn def ay interview, am na ci ku ci génn di jigéen nekk Sans Limite, muy ki nga xamante ne mooy Ngoné Saliou, wax ci ba tudd waaso, yëngal na nag réew mi jamono yi, ba wax na dëgg, wax na daal ni Macky Sall xeet gi mu bokk, ba tudd xeetam, ba wax ay kaddu yu xaw a ñagas yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, pël yi génn nañu, tukulóor yi génn nañu, kenn ku ne yaa ngi wax procureur mu autosaisiru woo ko, ndax li mu wax dafa yëkkati ay kaddu yu ñaaw yu mu wax Macky Sall. Lan ngay wax ci ko ci waaso, ci wàllu waaso? Ndax wax journaliste ku tudde boppam journaliste war na génn tudd ay waaso, tudd ay xeet?
Wax dëgg Yàlla, duma tudd tur woowu ndax dafa am dàkkental bu ci nekk. Te man jigéen dama koy ormaal ba ba may dee. Duma tudd tur wi, waaye man avant indépendance laa judd. Fekke naa Senghor ci kàttanu Yàlla, fekke naa président Abdou Diouf, ànd naa ak moom, fekke naa Baye Ablaye Wade, fekke naa président Macky Sall. Yàlla baaxe na ma fekke président Bassirou Diomaye Faye. Ma di ko sant ci juróomi chef d'état yi nga xam ni ku ne am naa lu ma ca fàttali ko ak lu ma ca def. Waaye waaso moom ci Sénégal, ñi ko xam dëgg-dëgg duñu ko tudd, ndax lu garaaw da caa nekk ca ka ko wax. Sénégal doo tudd askan, doo tudd xeet, doo tudd waaso, ndax ñéppi bokk lañu. Ndax 1960 bi réew mi amee indépendance, tey laa mas a gis ci wax ji ñu wax, surtout Seexu Omar Foutiyou Tall génn def déclaration ci wax bi, muy Seexu Omar Foutiyou mi nga xam ni mooy taawab Ceerno Basiiru Taal bu Louga, bi nga xam ni mooy xalifab maam Seexu Omar Foutiyou Tall, génn na wax ci wax booboo tax may massawu. Man séréer laa, may massawu di tuub, di tuubal Yàlla, di tuub dégg gi, di tuubal kullu kuy alpulaar, ndax alpulaar sooy seet ay gor, seet ay jàmbaar, seet boroomi fit, seet boroom xam-xam, seet boroom wilaaya, seet wàlliyu Yàlla, seet boroom alxuraan, seet boroom xalima bu barkeel, ci alpulaar ngay dem. Ndax maam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo taal flambeau bi ci Pire, ci kër Xaali Amal Fall. Première mosquée bi njëkk a tabax ci Afrique, Pire lañ ko tabaxee. Maam Cheikh Omar Foutiyou fa la yeesale àlluwaam. Ndax maam Cheikh Omar Foutiyou, ku daje ak maam Mor Anta Sali mi nga xam ni ci la Serigne Touba Xaadimu Rasuul feeñe, ponkal nga. Képp koo xam ni yaa daje ak maam Faa Wadd Wele ak maam Arfa Mayoro Wele, yëkkati ay teraanga ne leen denc leen ko, su Malick dikkee ngeen jox ko ko. Sey Jaaj Malick feeñ ci diggante maam Faa Wadd Wele ak maam Ousmane, ku feeñal Sey Jaaj Malick te am na genn wàllu seekal mu doole ñëw, kooku ponkal nga. Li tax ma tiit nag ci wax ji, Seexu Omar mi génn tey tawab Seexu, tey tawab Ceerno Basiiru Taal.
Waaye nag père, jéggalu def na ko, wax na, waaye jéggalu na tamit.
Waaw, jéggalu nag dafa yomb.
Gis ni gars yi Mooy buñ ko politiser.
Attention. Non, man nag du waxuma ci politique.
Dafa am politiser nag vraiment.
Dama lay wax ne la Ni mu naqaree alpulaar yi, la naqaree séréer yi, ne la naqaree wolof yi, ne la naqaree soose yi, ne la naqaree jaaxanke yi, ne la naqaree mandenke yi, ne la naqaree joolaa yi, ne la naqaree njaago yi, ne la naqaree ñépp. Ndax kenn ku ne ci nun tey jii, soo amut mbokkam alpulaar, am nga maamam mbaa alpulaar, mbaa nga am nijaay, mbaa nga am baayam. Li ëpp solo daal mooy du ma tudd turu kenn, waaye waaso moom, képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi di xas waaso, yaa ngi ci danger. Billaahi wallaahi tallaahi, mooy ngiñal gor. Képp ku mu mën a doon, ngay mag di ndaw di góor di jigéen, di xas wenn waaso ci Sénégal, yaa ngi ci danger.
Ndax jàppoo ni erreur de communication la?
Non.
Boo génnee wax wax joo xam te ne xam nga nga génn nga jéggalu tamit aussi.
Non, xam nga su ma duggee Non, su ma duggee ci détail boobu day am boroom. Xam nga, man bokkoon naa ci rang wu journaliste. Mais journaliste, parce que premier rajo privé au Sénégal, c'est Sud FM. Yor naa fa émission bu ñuy wax Ëttub Sud pendant 13 ans.
13 at maak Abdou Latif Coulibaly. Dalal naa ci président Abdou Diouf, dalal naa ci président Abdoulaye Wade, kuy ministre dalal naa la ci, dalal naa ci président Macky Sall mii boobu nekkagul ministre, mi ngi nekk directeur général Petrosen. Kon xam naa lan mooy éthique ak déontologie. Journaliste du far. Booy far da ngay summi sa mbubbam journaliste nga dem far ko. Latif Coulibaly koo gën a nekk journaliste? Kere bi mu nee dafay politique, dañ ko ne bindal, mu bind Sud FM, ñu dàq ko, mu génn ci kooru journaliste dem politique yi. Mamadou Ibra Kane ku gën a nekk journaliste, bi mu waree dugg ci politique dafa summi mbubbam politique am dem def politique. Mais ku ne journaliste nga, far bañ xam ko, nga mën a dem ba egg ci benn niveau bi ci wax kooku. Kër gi nga xam ni fa laa bokk sax, parce que ni nekk Sud FM yëpp di politique, dañ leen dàq Sud. Tout. Ah oui, Sud gi ma bokk, bokk ci kilifa yi tey, ndax kenn mag Sud FM muy Baye, muy Abdoulaye Ndiaga Sylla. Ñiy politique nekk Sud, dinaa bind yónnee ko Arrête Kandé ak Vieux Sawane ak Baye Oumar, danaa ko yónnee Abdoulaye Ndiaga Sylla, ñu liiral ko ko. Ñiy politique te ñekk Sud, ñu dàq leen, ñu génn dem politique ba heure bu leen neexee. Mais rajo bi kenn du ko mbubboo di fa politique, loolu moom duñ ko may kenn ci àddina.
Jàpp nga ni kon Sans Limite dafa mbubboo organe bi?
Non, tudduma kooku, vraiment duma ko tudd honnêtement. Wax naa ne la ci réew mi laay wax ak li amal njariñi réew mi. Journaliste, wax naa ko ba tàyyi ne leen journaliste toog ci rajo di saaga nit mbaa nga di ko léeb wala nga di ko xas amalul njariñ askan wi. Xam nga journaliste bu xam sa journaliste bu biir, da ngay xool ne fii ndox manqué na fi, wala njàng mi baaxul fii, wala fii paj mi amul fii. Comme nga dem tey fekki ku mel ni diw ma nekk ca Tamba, wala nga dem fekki ka nekk Ziguinchor, muy wax ni yoon sàngam baaxul, dëkk sàngam seen poste de santé yàqu na, dëkk sàngam garab amu fa. Loolu moo amal njariñ ki jiite réew mi. Journaliste nag laa wax. Waxuma animateur yi choléra, ndax man mi nga xam ni man bokkatu, waxatuma ci rajo, waxatuma ci télé. Retraité naa. Mais boo xoolee ku mel ni Saa Njoogu, damay jaar ci turam, dina ma tudd. Ku mel ni son yi bu sama sëriñ dana ma tudd.
Solution.
Ku mel ni député boobu ñuy wax ki doon jaay garab yi, nu mu tuddati?
Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye. Tudd na ma ñetti yoon, mais tontuuma ko. Mais parce que xam nga luy problème bi, téere président Macky Sall bi mu génnee moo yëngal jamono. Mooy ah yow itam, téere bi moo yëngal jamono, moo tax gaa yi jëfur.
Ñan ñoo jëfur, père?
Du ma tudd tur. Xam nga téere bi viral gi mu am lañ bëgg ñu fàtte ko, te téere bi mënee su ko fàtte parce que ponk la ko bind. Ponk la bind téere bi. Dama lay wax moo tax xuloolu ma président Macky Sall, lu tontu lu ma ko. Yaa ñëw ci man seet si ma, di ma laaj sama xalaat ci réew mi, may dénk sama bopp, di dénk koy wax kat. Man ngaa wax ci lu ne, waaye askan nañ ko bàyyi.
Waaw, mais boo nee téere bi moo tax gars yi bëgg a flamer téere bi et puis pour ay fàtte ko.
Mais yow itam, man avant indépendance laa juddu. Man jaay naa livre ab Cheikh Anta Diop, jaay naa bu Baye Abdoulaye Wade, jaay naa bu Léopold Sédar Senghor, jaay naa bu Latif Coulibaly. Te boo waree ci gaynde ba ñey, boo ci waree wàcc ko, loo warati mu ndaw. Man jaay naa livre yooyu, ku ne jaay naa livre. Kon xam naa livre bu viral ak bu viralul, parce que livre bii ki ko bind mooy ponkal. Ki ko bind, réew mi mu bàyyi soxlaatuñu fi mu ni forage, soxlaatuñu université Sénégal, soxlaatuñu aw yoon, soxlaatuñu pont, soxlaatuñu comment dirais-je, hôpital, soxlaatuñu poste de santé, lépp def na ko door a dem. Maanaam xam nga président Macky Sall, heure boo xëyee gis jëfam, dëkk cap région boo dugg gis jëfam, département boo dugg gis jëfam. Yo léegi bañ nañ ko ba yoon woo jaar gis jëfi président Macky Sall, foog nga tudd ko. Chef d'état bu fi jógee 2 at te gars yi bala ñoo am bës tudd la, buñ la tuddul du ñu am argument, du ñu am matière.
Waaw, mais père nag ku ko fi tudd nag, père nag, wax dëgg Yàlla nag.
Barke Seydina Muhammad, xëy suba ba ngoon dégluwoo ci wax sa xalaat yi wala nga déglu te wuyuma attention.
Xëy na réduction day
Xanaa xamuloo ne wax bii ngeen di wax. Mais am na journaliste yu ko wax lu ko gën a garaaw.
Mooy lan?
Yi nekk ay Sud FM ak yi nekk ci yeneen télévision yi. Sud nag moom dama leen di nommer directement.
Waaw, mooy lan?
Ñu ngi wax lu ko gën a garaaw parce que Am nay journaliste yuy présenté journal ñoo yées ñi mujj a wax.
Ah.
Mais yow tamit man xam nga ne man du Jeex, dañu far nañ leen dàq.
Mais père, lu ñuy wax ci ban côté la ñuy wax?
Sud moom ña fa nekk xam nañ seen bopp te xam nañ ne su ma ko waxee dinañ fa jóge. Maa ngi préparé nag, dama jotagul ci baay, dama amagul jot, mais su ma amee jot, ñi nekk sud di politique wax Baye Umar diw day politique na fi génn, diw na fi génn, diw na fi génn, diw na fi génn.